Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al amin. Mbokk yi, ñu del seeti fas yéene def genn laabire rek goo xam ne dañ koy laabiranteeg mbokk yi. Xam nga siiw na lool ay gone yoo xam ne dañuy wër fu ne ñu defe naa kullu bidaatin dalaala, waxewuñ xam-xam, àgguñu sax fuñ mën a waxee xam-xam wax dëgg Yàlla, ndax jumtukaay yi nga xam ne ñu moo leen may ñu war a mën a wax ci diine daa dajaloowut. Waaye ginnaaw seen coow daa bari te mën nañoo réeral keneen, moo tax ñu ne woon nañ indi ab leeral bu ndaw rek. Mbirum biddaa day borom xam yi am nañ ci ñaari wet yuñ aw. Yoonu njëkk bi mooy xadis boobu nga xam ne yonent bi da ko wax ne kullu bidaatin dalaala, dañu ne aamun maxsuus, dañu ne daa am xeetu biddaa bu tax ñuy wax waaye du biddaa yépp, maanaam dafa am luñ aam la waaye dañ koo tax siis. Aam nag boo déggee ñu ne dañ koo tax siis mooy loo xam ne baat lay doon yoo xam ne day matale, waaye day am beneen dalil buy génnaat faneen di wane ne am na luñ ca génne. Ñu mel noonu bari nañ ci borom xam-xam yi, waaye nag mën naa cee jël ku mel ni An-Nawawi ci ñuy wax loolu la bokk, nga xam ne ñoom jàpp nañ ne biddaa bu rafet dafa am. Am na ñeneen ñoo xam ne nag dañu ne biddaa yépp moom ñooy am, biddaa bu baax amut, waaye nag teewut ñu ne bu fekkee mbir dañ koo sos te loola mu am cosaan ci diine, loola moom buñ ko dee wax biddaa itam loola diis lépp loo xam ne dañ ko sos tam am cosaan ci diine, loola taxut xadis bi jóg. Xadis bi li ko tax a jóg mooy lu ñu sos te amut ci cosaan ci diine. Buñ gisee ku koy wax biddaa itam loola du biddaa, loola xëy na ci luxa rek lay doon biddaa, waaye du biddaa bi ñuy wax ci sharia. Loolu itam am nañu ko wax ku ci mel ne al imaam Taqiyuddin Subki ak ñeneen. Kon nga gis ne ñaari yoon am na, yoon woo xam ne day wax ne kullu bidaatin dalaala, du biddaa yëpp ko tax di wax, daa am biddaa yu baax, ak yoon woo xam ne day wax ne biddaa yëpp ko tax a wax, biddaa bu mu mën a doon rek ci sharia dalaala la, waaye nag bu dee lu am cosaan ci diine loola gis ko wax biddaa ci diine, dañ koy wax biddaa ci luxa, waaye dëgg-dëgg du biddaa ci diine. Waaye nag ñu xam ne ñoom ñaari wax yi dañoo nuru lu wuute waaye wuute wuñu, ndax kuréel bee nga xam ne day wax ne biddaa bu rafet am na te mooy naaw wi ñoom ak ñeneen ak ñeneen, ñooña la ñuy tudde biddaa bu rafet mooy lu am cosaan ci diine, waaye lu amul cosaan moom nanguwuñ ko. Kuréel bii nga xam ne itam day wax ne biddaa amul ci diine, moom itam bu dee lu am cosaan nangu na ko. Kon seen ñaari wax yi benn la, mooy kenn ku ci nekk rek na ngay tudde mbir moom moo bokkul, waaye ku ci ne la ngay wax lu am cosaan ci diine nga bëgg a wax. Kuréelum ñaareel bii naa biddaa bu baax amut, bañuñu ko sos ci diine, bu fekkee loola dafa ne ci ron cosaan luñ xam ci sharia te daqootewut ak Alxuraan, daqoowut ak sunna, daqoowut ak dëppoog borom xam yi. Waaye ñoom nag loolee ñu sos ginnaaw bu ñu indee al adillatu shar'iyya ba ne daganta, loolee ñu sos dañ ko du tudde biddaa. Bu dee kuréel bee di wax biddaa bu rafet nag, loolee ñu sos nga xam ne amul woon jamono yonent bi ak saxaaba yi, waaye ay dalil tegtale na ko. Bu dee kuréel bu njëkk ba ñoom biddaa bu rafet lañ koy wooyee, waaye ñii nag dañ ko du tudde biddaa. Loolu képp lañu wute, waaye amuñu ko wute. Seen ñaari wax yi benn la, ay tur dong lañ bokkul. Kon koo ci topp rek ci salafu saalix, muy Maalik wala muy keneen, da nga gis ne am na yu muy nangu ko sos.
Waaye nag day aaju mu am cosaan ci diine. Loola ki wax biddaa bu rafet itam loolu loola képp la wax, waxut la neen. Kenn ci jullit ñi koo xam ne nangu nga ku sos lu amut ab tegtal amut. Alimaamul Bayhaqi boo demee ci manaqib Shafii nee na, alimaamu Shafii nee na: almuxdathaatu darbaani, ma uxditha yuxaalifu kitaaban aw sunnatan aw atharan aw ijmaacan fa haadihi bidaatu dalaal, wa ma uxditha min alxayri laa yuxaalifu shay'an min dalik fa haadihi muxdathatun gayru madmuumatin. Kon nee na, maa ngi jégalu nag, daa fekk ma xaw a soj. Yi ñuy sos daal ñaari xeet lañu: loo xam ne dañ koo sos mu wuuteeg alxuraan wala sunna wala jeexit, mooy asar luñ solo ci yonent bi mbaa yooyu, wala mu wuuteeg loo xam ne borom xam yi dañ cee dëppoo, loolu mooy bidaatu dalal. Ak loo xam ne dañ koo sos waaye nag lu baax la, amutoon nag moom, ndax sos moom lu amutoon lañ koy def, waaye nag wuute wut ak dara ci yooyu. Loolu la ne mooy lu ñu sos, waaye nag kenn nga ñiwu ko, lu ñu sos la waaye lu baax la. Kon loolu nag mooy li gaa yi wax albidaatul xasana, mooy loo xam ne dañ ko sos ba noppi. Boo xoolee tegtal yi da nga xam ne rafet na, ndax yeneen tegtal ñoo koy tegtale. Xam nga fi ne bu dee lu mel ni gàmm, xam nga sant Yàlla ci jaamu Yàlla moom loolu tegtal yi maye nañ ko. Tagg yonent bi yi ñu ciy def yëpp rek lu ci ne mën ngaa indi dalil bi, waaye xëy na amul woon. Kon loolu al-imaam al-Bayhaqi soloo na ko te sanad bi wér na. Moo tax yenn muxaqiqoon yi dañuy séddale biddaa juróomi xaaj, nga xam ne dañuy wax biddaa bu araam, bu ñu sib, bu ñu sopp, bu dagan, bu war. Ndax lépp luñ sos te amul rek faaw moom mu yor benn àtte ci yooyu, te ñoom luñ sos lañ bëgg a wax biddaa. Ñeeli ñaari kuréel yépp nag ànd nañ ci loolu, waaye niñ koy wooyee moo dul benn. Boo demee ci Ibn Abdil Barr mi ngi naan biddaa ci làkku arab mooy sos loo xam ne amul woon ak tàmbali ko. Loolu nag bu fekkee daa wuuteeg sunna si nga xam ne moom lañ daan def, loolu biddaa la boo xam ne aw yiw niwu ci, waris na ko ŋàññi tamit, dañ ko war a tere, war koo moytandiku, war koo tongu, ka koy def ñu war koo tongu bu fekkee leer na ne am ngërëm dafa ñaaw. Waaye bu dee bidaa boo xam ne wuute wut ak sharia, wuute wut ak cosaanul sharia, cosaanul sharia, déglul wax ji bu baax, cosaanul sharia ak sunna, nee na loolu biddaa bu baax la, ni ko Omar waxe, ndax cosaanul la nga xam ne defoon na ko, loolu sunna la woon. Nee na itam noonu itam la Abdullahi ibn Omar waxoon ci julli yoor yoor, te xamu ko woon, daana wax naa ndax yoor yoor dafa amul julli. Kon noonu la bu dee lu am cosaan ci diine moom, nit ki bu ko sosee te wuti wut ak alxuraan ak sunna, loola boroom xam yi niñ koy tudde moo bokkut, waaye nangu nañ ko. Bu dee ku mel ni Al Izz ibn Abdissalaam nee na biddaa mooy sos loo xam ne xamees ko woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lay mooy biddaa loo xam ne jamono yonent bi amu ko woon. Moom nag ci ñuy wax biddaa bu rafet la bokk, mel na ni. Nee na nag moom séddalikoo ni juróomi xaaj: biddaa bu war ak biddaa bu araam ak biddaa bu ñu sopp ak biddaa bu ñu sib ak biddaa bu ñu daganal. Nga ne ko waaw, moo bëggee xam biddaa yooyu nan laay def? Mu ne danga koy gaaral ci xawaa'idu sharia. Bu fekkee daa dugg ci lu war dafa war, bu fekkee dafa dugg ci lu araam loola dafa araam, bu fekkee dafa dugg ci luñ sopp dañ koo sopp, bu fekkee dafa dugg ci luñ sib dañ koo sib, bu fekkee dafa dugg ci lu dagan dañ koo daganal.
Bokk na ci liy misaal biddaa bu war mooy jàngale xam-xamum naxwu, nga xam ne ci lañ mën a dégg wax Yàlla ak wax yi yonent bi. Te xam nga usuli yoon yi dañuy wax ne laa yatimmul waajibu illaa bihi fa huwa waajibun, ndax boo ko jàngalewut doo mën a wattu sariya, te wattu sariya dafa war. Balaa ngaa mën a wattu sariya faw loolu am, kon loolu day daal di war. Xam nga kon nga gis ne kon am na cosaan doonte dawut am. Ba léegi itam xëy na baat yu jafe yi ne ci Alxuraan nga fexe bañ xam ba wattu ko, yooyu itam mënta ñàkk. Wala usulul fiqh al islaami yooyu yëpp xam nga amul woon, waaye kenn du ne biddaa la, ndax bu dee ñiy wax biddaa xasana, biddaa xasana loolu biddaa xasana lañ koy wooye. Bu dee ñi nga xam ne duñ ko tudde biddaa itam dañ koy tudde maa lahu aslun min ad-diin, waaye moom tur yi rek kay wute, waaye lenn le. Ba léegi itam wax ci aljarx wa taadil bi nga xam ne moom la muhaddisoon yi xamee xaddis bi wér naa wérut, ci la ñuy dellu buñ ko bëggee xam. Loolu itam yooyu yëpp ci yooyu la bokk, ndax amul woon waaye ci lañ mën a xàmmee lu wér ak lu wérul, te loolu itam xam nga dafa war. Kon yu mel noonu yenn la ci ay misaal rek ci biddaa bu rafet wala biddaa bu ñaaw. Boo demee tamit ci Abu Shamata wax na ci alkitaabul baax ala inkaaril bidaa ne bidaa yi dafa séddalikoo bidaa yu rafet ak bidaa yu baaxut. Indi na sax waxi alimaamu Shafii jooju nga xam ne nuroo na ak ji ma doon wax ci ginnaaw. Moom sax dem na ba ne biddaa yu rafet yi dëppoo nañu ci ne def ko dagan na, sopp nañ ko. Nee na fal bidaau alxasanatu muttafaqun ala jawaazi ficliha wal istixbaabu laha wa rajaau thawaabi liman xasunat niyatun xasanat niyatan fiha. Nee na biddaa yu rafet yi dëppoo nañ ci ne def ko dagan na, sopp nañ ko sax, ñi ngi yaakaar ab yool itam ci ki nga xam ne rafetal na ci yéene. Nga ne ko biddaa yu rafet yi mooy lan? Mu ne la wa hiya kullu mubtadain muwaafiqin li qawaacidi sharia gayru muxaalifin li cheyin minha wala yalzamu min ficlihi maxdurun sharci. Nee na la mooy lépp loo xam ne dañ koo sos te mu dëppoog reegali sharia te wuutiwut ak dara ci loolu, te boo ko defee lu ñuy tere du ca am. Nga ne ko misaal ma ci loolu, jox ma ci ay misaal. Mu ne la wa dalika naxwu binaa il manabiri wa rawd wal madaris wa xaanaati sabil. Fexe na ci misaal yu bare bari na ci tabax école yëpp. Maa ngi jéggul soñ bi ak yu dul yooyu ci xeeti mbir yu baax yi nga xam ne xamee su ko woon ci jamono ju njëkk ji, ndax boo xam ne dëppoon ak sariya ndax lu baax la.